على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى.
Ci jamonoy Seydina Isa alayhi salaam, am na ñett ñu doon dox ci aw yoon ba yem ci alal ju bari. Biñ ci yemee ñu daal di koy for. Biñ ko foree ñu ne léegi nag kenn dem ca dëkk ba jëndi lekk indi ñu lekk. Kenn ci ñoom daal di dem. Bi mu demee ba jënd lekk gi ba noppi daan ne lekk gi de dama cee war a def posen, su ko defee sama ñaari moroom yee lekk ko faatu, man ma des ak alal ji. Daal di jënd posen def ko ci lekk gi. Waaye ndekete ñaar ñee ñoom it kompaloo nañ ne bu waa ji ñëwee rek nañ ko song rey ko, des ak alal ji. Su ko defee ñoom ñaar ñu séddoo alal ji. Kenn ku nekk fas la nga yéene. Waa ji jënd na posen def na ko ci lekk gi. Ñaar ñee tamit fas nañu yéene bu waa ji ñëwee rek ñu song ko rey ko. Bi waa ji ñëwee rek jox leen lekk gi rek, avant ñuy lekk rek ñu song ko daal di koy rey. Biñ ko reyee nag daal di tàmbali xéewlu. Biñ lekkee lekk gi ba noppi rek ñoom ñaar ñépp ñu daal di faatu bàyyi fa alal ja, te lépp àdduna kese moo taxoon. Bi nga xamee ne nag Seydina Isa romb na foofa gis leen, sunu boroom xamal ko li dal ñii, ci la waxee ne toskare de ñeel na képp koo xam ne sa càkkutéef lépp àdduna kese la, sa càkkutéef lépp àdduna kese la. Kon nañ rafetalaat nekkin yi, rafetalaat wutin yi ak jëflante yi, te xam ne àdduna du dara.